بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ci téere bi di laa yafqahuuna dégguñ. Tey nag ñan ñooy laa yafqahuuna lay laaj. Man hum ñan ñoo ñooy ñan? Bu ñàkk ko ne ko ñan ñooy ñi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ. Mu li ma tasalu nii, lu tax nga may laaj yaa axi yow sama mbokk naaw laay ci gaañ ñi, lu tax nga may laaj ñan ñoo ñu dégguñ? Ante yow taarifum xam nga leen kama aarifum comme nu ma leen xamee. Wa yaqini te li ma wóor ma anna kulla man taxaw képp koo xam ne dana tàbbi aynaahu ñaari bëtam yi, dégg nga, ala unwaani hada al kitaab ci adresse téere bi, yaarifum dana leen xam aydan ba tey. Képp koo xam ne nii bëtam yi tegu na ci adresse téere bi dana xam ñan ñoo ñu déggut, ndax loolu rek mooy seen mandarga, ñàkk dégg. Saawoon moo xam ak kaana ndax nekk na mi man di bokk ci ñi nga xam ni waafiqu ne danañ dëppoo man ra'ya ci xalaat, aw yuxaalifu niihi wala danañ wuteeg man ci xalaat. Ku dëppoog man ci xalaat wala mu wuteeg man ci xalaat ak ci yam, bu gisee adresse téere bi dana xam ñan ñooñu déggul, ndax fa siimaahum seeni mandarga fi wujuhihim mu seen kanam. Bokk na ci mandarga yi yonent bi joxe woon ci ñoom mooy wattu. Wala taarifannahum da nga leen xam bi siimaahum seen mandarga, boo leen xoolee rek xam ne leen. Wala taarifannahum te da nga leen xam fi laxnil qawli ci yàq baat, maanaam wax ji ñaaw, seen wax ji ñaaw ak seen kanam mooy wan ne ñii ñooy ñi déggut. Ndax fexe nañ ba ay noonu lislaam def leen ngàndaay yi ñuy xeexee lislaam, xaw ma yëg nañ ko, xaw ma yëguñ ko. Innahum naka ñoom fursaanu takfiir, ñoo di jàmbaar yi nga xam ne dañuy xeefeerloo nit ñi, wa tabdi ñuy bidaaloo nit ñi, wa abtaalu tahzibaat ñooy ñi nga xam ne jàmbaar lañ ci seggiwaat téere yi, wal muxtasaraat ak gàttal ko, wal muyassaraat ak yombal ko, wal mubassataat ak tàllal ko, loolu lépp ci wàllu yombal. Maanaam dañuy fekk téere yi nit ñi borom xam-xam yi bind, ñu ne dañ koy seggi wala dañ koy gën a gàttal wala dañ koy gën a yombal, parce que am na loo xam ne dëppoowut ak seen pas-pas ci téere boobu, loolu lañ bëgg a effacé. Moo tax dañuy jéem a changé téere yu ne pour nit ñi bàyyi xel seen i déggin, fàtte li nga xam ne borom xam-xam yi bindoon nañ ko te mooy lu wér. Moo tax ñu jéem a changé waat téere yi pour nëbbu ko. Wa maanaa daalika, maanaa loolu annoom na ko ñoom yaxfuuna dañuy nëbbu an rabaibihim seeni yaraare, maanaam seeni xale yi dañ leen di nëbbu, wa abriyaa il muslimina ak jullit ñu set ñi, maa kataboo la bind na ko ulamaahum seen borom xam-xam yi, min maa ci lépp loo xam ne laa yawadduuna bëgguñ ko. Boo gisee ñuy segg téere yi di defaraat lu bëree bëri, di ko wàññiwaat, naan ko muxtasaraat ak tahzibaat ak yooyu, lañ ci jublu mooy li nga xam ne seen borom xam-xam yi bindoon nañ ko te dëppoowut ak seen woote boobu, ñu fexe koo dindi nëbb ko abasan ngir font rek ak ragal an yattalia mu gis alay ci loolu annaasu nit ñi, dañuy bañ nit ñi gis yooyu. Kayfa nan lañ koy nëbbee? Waqad tubiat te mool nañ jullu tilkal kutubi lu ëpp ci téere yooyu, mool tuñ koo nëbb, waaye ñu ngi koy jéem a nëbb rek. Wa suwiqat ñu jaay ko ci marché yi bi shaklin ci melokaan wasiin bu yaatu. Fa kaanum dafa mel ni ñoom bi hada tasaruf ci biir soppandiku ak sibiyaan yi bi xëy xëyu xale, jëfi xale yi ñuy def, dafa mel ni yu xaawiluuna dañuy jéem taxtiyata shamsi muur jant bi bil xirbaali ci tame. Dafa mel ni dañoo bëgg a jël tame di ko muuree jant bi. Wallaahu Yàlla mu xam naa annoom na ñoom it la waluuna dañuy soppeeku kal xirbaayi comme kàkkataar fi asmaayim seen tur, xasabal buldaani ci kem réew yi wal qaaraat ak continent yi, fu nekk ak nuñ fa tudd. Waaye fa ida kaanat bu nekkee al wahabiyatu turu wahabiya, hiya moom al ismu mooy tur al umu buy cosaan li haulaai alladina ñeel gaa ñi nga xam ne laa yafqahuna dégguñ, seen tur bi nga xam ne mooy cosaan mooy wahabiya.
Fa innahum ba'duhum, naka ñenn ci ñoom sax, yataharrabuuna, dañuy daw, minhaa, ci tur woowu. Am na ñoo xam ne bëgguñ nga xooy leen wahabiya bi asbaab, ngir ay sabab ak taarix yi ñëw, aw waaxidin, wala ngir benn, aw isnayn, wala ñaar, minhaa, sabab yooyu. Sabab yii moo tax bëgguñ nga war leen wooye leen wahabi, wala yenn ci sabab yi. Sabab yi ma mooy ban? Bi njëkk mooy wuduxul imaala, leer gi fay leer al irtizaqiya gi këjug sàkku wërsëg fiha ci kuréel googu. Ñaareel, boo dee borom xam-xam ñu samp la rek, dañ lay jox doole, jox la lépp, di la fay. Xam nga loolu affaire business la. Ñu bëri nag dañoo bañ nga xam ne dañuy business, moo tax bëgguñ nga tuddee leen wahabiya sax. Fa aksarul muntamina, ñu ëpp ci askanu ilayha, jëm ci kuréel googu, asxaabu machaari, ay borom yi ndomba tànk lañ, la yu neex, aw zawu raatibeeni, wala ñu am ñaari soldu. Ñu ëpp ci ñu askanu ci kuréel googu am na ñaari soldu, wala boobu daa am na ndombu tànk yu ñu leen jox, dénk leen ko, moo tax dañu am alal àdduna, maanaam business la. Bañ nag nga xam ne foofu lañ jëlee seen xaalis, léegi-léegi mën naa tax ñu nëbbu tur woowu, bañ ko. Ñaareel bi mooy kaw naa nekk gi mu nekk tuuqifu, di taxaw tasallulum, seen rocceeku, almasmuum, buñ tooke, fii sufuufil muslimin, sàppe jullit ñi, al abriyaa, ñu set. Ñaareelu li tax bëgguñoo ñoom wahabi yi, bëgguñ nga tuddee leen wahabi yi, parce que buñ leen ko xamee, bu leen nit ñi xamee ne wahabi la, nañ mënoon duggee ci jullit ñi di yàq, di xéeféerloo nit ñu baax ñi, di leen bidaaloo, dootu mën a nekkati, ndax nit ñi xam nañ leen ba pare, dootuñ leen déglooti. Moo tax ñu am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy nëbb loolu ngir mën a yàq. Lianna kalimatul wahabiya, ndax baatu wahabiya, tuxiifu, day ragalloo, al abriya, ñu set ñi. Ñu set ñi bëgguñ baat boobu. Am na si ñoo xam ne nëbbutu boobu pour mën a yàq moo tax ñu nëbbu seen bopp. Wujudu quwatin, am kàttan, muaaridatin, bu wuuteeg ñoom, waaye saabatil miraas, bu jëfee jàkkuwanteeg. Ñetteel bi mooy suñ feeñalee seen bopp, day am boromi xam-xam yu dëgër yu taxaw seen kanam te mënuñoo jëflanteeg ñooñu, parce que lañ nekk wérut. Loolu it léegi-léegi mu yóbbee leen ci nëbbu seen bopp, ndax seen xalaat yu bon yooyu am na lu koy dindi. Wala boo xawfu mutamakkinin, ragal gu sax, min nufuusi baadi aadaiha, ci bakkanu yenn ci seeni membre, yajaaluun, dana leen def, yahrabuuna, ñuy daw, min muwaajahati al axirina, ci jàkkaarloog ñeneen ñi, bi afkaarihim, seeni xalaat, al gariba, yu tumuranke, al mushattita, yoo xam ne dafay teqale, li waxdatil muslimina, ñeel benn jullit ñi. Léeg-léegi ragal gu tat bu nekk ci ñenn ci ñoom mooy tax seen xalaat yu bon yooyu nga xam ne teqale jullit ñi rek moo ko tax a jóg, duñ ci ñemee jàkkaarloog yenn jullit ñi di ci wax ak ñoom, parce que xam nañ ne xalaat yi dul jub. Moo tax ñu ëpp ci ñoom dañuy daw débat yi 100%. WhatsApp daal lañ man buñ sonnee daw. Waaw, WhatsApp buñ sonnee daw. Seen njiit yi sax dañ leen woo débat ay yoon yoon yoon, ñuy daw rek di lay rek, parce que seen xalaat yooyu xalaat la yuñ fenti, te xam nañ ne buñ ko jàkkaarloog nit ñi bu yàggee ñu weeru. Moo tax dañ koy moytu bu baax. Bokk na ci li tax ñuy nëbbu tur woowu di wahabi, jahlun, réer, basiitun, gu yomb, mooy réer ba pare xam ne dañoo réer, aw murakkab, wala réer guñ toggale, mooy réer ba pare xamoo ne da ngaa réer, maanaam réer guñ xam wala réer guñ xamut. Réer ba pare jàppee sa bopp borom xam-xam, ak réer ba pare xam ne da ngaa réer. Loolu léegi-léegi loolu yejaal dana def baada aadaiha, yenn seeni membre, mahalla istihzaa, ñi barabu ak ree ak ŋaññi, ida taxaddasu, bu ñu waxtaanee, amaam ulama, ci kanam borom xam-xam yi. Réer gi ñu réer léeg-léegi dana tax buñ taxawee ci kanam borom xam-xam yi wax rek ñëpp xeeb leen. Loolu moo waral ñuy nëbbu seen bopp ndax bañ ñu xeeb leen. Am na si ñoom ñoo xam ne ñoom xamuñ dara, moo tax ñemu ñoo wax, parce que xamuñ dara, xam nañu dañoo réer. Am na ñoo xam ne dañoo réer waaye jàppee seen bopp borom xam-xam, waaye xàmmee nañ borom xam-xam yi nga xam ne bu ñu waxee seen kanam am problème, duñ fa nangoo wax. Yii Bokk na sabab yi tax ñu nëbbu seen tur woowu, waaye loolu moo di seen tur, mënuñ koo bañ. Foofu ñoom fii wakrihim, ci seen tàgg al asli gi ko jug cosaan, yatasammuuna dañuy tuddoo bi ismin ci tur xaasin bu jago. Ci seen cosaan wahabee lañ tudd. Wa fi Nigeria, bu dee ci Nigeria nag, bi ismin aaxar ñu am fa beneen tur. Woowu naa fii Sénégal bi ismin saalis ñu am ñetteelu tur, aw bi ismaay wala ci ay tur uxra yeneen. Mboolem kuréel yu bon yi nga gis ñu yàq ci lislaam rek, li ci ëpp ci ñoom la, mais tur yi mooy wutee. Wa fi sharqi Asia, ci penku Asia, bi asmaa yi ci ay tur muxtalifatin yu wutee, am nañ fa yeneen tur. Fi xuruufi ci ay xaraf muttaxidatin yu bennoo fil madmuuni ci la nga xam ne moom la xaraf yooyu làmboo. Maanaam tur yi wutee na, waaye la nekk ci biir tur yi moom benn la, mooy fexe ba teqale diggante jullit ñi. Te niñ koy defee, plan bi gën a baax mooy ñi nga xam ne ñoom la jullit ñi def teg seen kanam pour roy leen, ñu bonloo leen, génne leen ci diine pour ñu mën a jël suñuy xalaat def ko ci ñoom pour yàq lislaam, teqale jullit ñi, buñ nekk ci jàmm, buñ bëggante, waaye ñu changé li yonentu nekkoon ak ay saxaabaam ci mbubu, ñun ñoo nekk ci loolu. Loolu mooy seen plan. Dañu bëgg a changé l'islam ci mbubu ne lii mooy l'islam, ñun ñoo nekk ci l'islam. Kon nag il faut jàmbaar yi taxaw pour nekk ci islam, nga war ne nekkuñ ci islam, bidaaloo leen, xéeféer loo leen, loolu foo nga def ko pour mën a samp yow sa xalaat yu bon yooyu. Loolu mooy seen jubluwaay ñoom ñëpp, bu la seen tur wuute na. Wa hakaza, nii la ñuy dem dawaaree ko ci taxoo, nii rek lañ fi nekkee ci àddina bi. Tur yi wuute, mais la ñu bëgg a liggéey benn la. Mun laakin nag waaye law zakarta, boo tuddee kalimatul wahabiya, baatu wahabiya nga xam ne mooy seen tur cosaan, yaltafituuna dañuy gersu ilayka jëm ci yow, ka mulqin mel ni ku sànni qitaatal nuquudin dogitu xaalis ala xadidatin ci kaw weñ, amaama atfaalin ci kaw kanami xale ju waxin yu xiif, itaashin yu mar. Nee na boo tuddee baatu wahabiya rek ñoom ñëpp ñu jox la seen nopp, gersu la, mel ni xale yu xiif yu mar nga jël xaalis sànni ko, ni ñu koy bàyyi xel xaalis bi, boo tuddee baatu wahabiya ñu noonu lañ lay bàyyi xel. Nan ngay def ba xam ne ci ñooy lañu bokk? Mooy tuddal wahabiya. Wa ida kaana nekk na zikru ko sa tudd iyaaha wahabiya googu bi maa laa yaajibuhum ci loo xam ne neexul leen, yanquduuna ñu daanu alayka ci yow inqidaadal baasi, comme daanu xoob ala asaafil ci ay picc. Xam nga xoob yi buñ gisee picc yi dañuy ñëw mbooloo par mbooloo. Soo tuddee wahabi yi tuddoo ci lu la neex, nga gis ñoom ñëpp ñu daanu sa kaw. Ña ca mën a wax ñi ngay wax, ña ca mënul wax, bu dee fi nga nekk am na audio, ñu ngi lay envoyé ay audio yu dul jeex, parce que ñi mu ñoo wax ñoom, moo tax ay audio rek la ñuy sànni. Dégg nga, ñu mën a xaste di xaste, wax ji ñu wax nag duñ ko teg ci xam-xam, mais saboote, xaste, coow, walxaw fii la'allakum taxlibuuna, coow leen mën naa ngeen not. Loolu mooy seen wax, mais duñ wax ci xam-xam parce que xam nañ ne liñ nekk du xam-xam. Waaye boo ko naree yàq, ñoom ñëpp ñu daanu sa kaw, benn ci ay audio, benn ci ay wax yu ñaaw, sabotage ak yooyu rek. Imma benn bi muxaawalati difaayin, ñuy jéem a défendre baa'isin gu bon, yaa'isin gu naa ko goo xam ne xam nañ duñ ci am résultat parce que lañ nekk du njub. Way ma benn bi hujumin ñuy song alayka ci yow sharisin song gu bon, xaste ñaaw laa mañ lu ne ñu wax la ko. Wa kila tasarufayni, mboolem ñaari soppandiku yi, dalilun tegtal la saarixun bu leer alal intimaay ci askanu al kulli gi ka jug lépp ila tilka neex la jëm ci boobu la xoote al mukaffira bi xéeféerloo nit ñi, al mustatira bi aji nëbbu taxta tilka al asmaa yi ci yooyu la tur al baraaqa yi aji melxati mel ni lu baax al faarixa yu féex dal nekkut ci. Soo déggee koo xam ne bu ñuy tudd wahabi yi mu gaaw daanu ci kaw, benn mu envoyé audio wala muy jéem a défendre goo xam ne tegu ko ci xam-xam, moo tax bu yàggee sax mu daw, wala mu jéem laa xas wax ju ñaaw, wala mu jéem a wane ne yéen bokkaale kan ngeen, yéeféer ngeen, xamal ne ci ñooñu la bokk. Loolu mooy seen màndarga. Kuréel la goo xam ni seeni tur niru na lu rafet, taaru na lool, waaye la nekk ci biir tur wa moom dara baaxul ci. Kon tur wi dara ci lu baax nekk fa, du dara lu muy xéeféerloo nit ñi ak bidaa loon ak bokkaale loo leen. Innahum nag ñoom mustarikuuna way bokkaate lañ sharqan ci penku wa garban ak ci sowu. Fi.
Intiqaasi xaq Seydina Muhammadin, ci wàññi xaq suñ sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Point bu ñu mën a laal pour wàcce xaq yonent bi ñu ngi koy def, mais dañ koy def ci cadre ne dañuy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk fiit gi mooy nu ñu mën a xoyofale yonent ci xolu jullit ñi bañ jàpp ne nit la comme ñëpp. Wa karahatil awliya, ak bañ wàllu yi, wal inkaar ak critique ak weddi alayhim ci wàllu yi. Seeni pexe mooy ni ñuy def ba bañ wàllu yi, ba nit ñi bañ leen ci seen weddi ñu leen weddi ak saboté yi ñuy saboté wàllu yi. Wal baxsi ak wàññi min as-saalihiina ci ñu baax ñi, ku baax ku ne ñu fexe la wàññi, parce que xalaat bu ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi muy xalaat bu bees boobu ak teqale bi ñu bëgg a teqale jullit ñi, suñ wàññiwut ñu baax ñi ak inkaar wàllu Yàlla yi ba nit ñi wan leen gannaaw, ak wàññi xaq yonent bi ba nit ñi xaw def ko nit rek comme ñëpp, suñ deful loolu duñ ci mën a am résultat. Moo tax loolu mooy seen point yi fort. Wala yaudduuna duñ compter aaliman benn borom xam-xam illaa haulaai alladina lu mooy gaañ yi nga xam ne sabaquuhum jiitu nañ leen bi saasi adabi ci ñàkk yar. Ñoom pour ñoom borom xam-xam mooy ka gën a ñàkk yar, gën a ñaaw làmmañ, gën a mën a xas wàllu Yàlla, kookoy borom xam-xam. Wa waqaati taabir ak ñàkk kersa ci wax fi xaqil abriyaa yi ci xaq ñu set ñi. Pour ñoom borom xam-xam mooy ki gën a ñàkk wax, ki gën a ñàkk kersa ci ni muy waxee ci ñu baax ñu set ñi, taxuñ dara, kookoy borom xam-xam. Parce que ñuy wax li yee nit ñi pour loolu du leen arrangé, kon ñoom duñ leen jàppee borom xam-xam. Ka ñu jàppee borom xam-xam mooy kuy xas ñu baax ñi pour seen xoote boobu mën a jàll, pour nit ñi gëm ne loolu moom mooy lislaam, ñu solal ko mbubb mu bees, teqalikoo gi gën a mën a am, bañante gi gën a mën a am, bidaaloo nit ñi gën a mën a am, xéeféerloo nit ñi gën a mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di koo xam ni simple rek la comme ñëpp, comme ni ko waa ji waxee, citoyen simple lañ bëgg a def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nguur ak Yàlla gi. Gis nga loolu lépp pexe noonu lislaam la ci biir. Amaa xeyruhum waaye ku dul ñoom fa laysa bi shay'in du dara, nekku fa laysa nekkul bi shay'in di dara. Ku mun xaste ñàkkoo teggin doo tus. Walaw kaan di la nekk na al-Ghazali di borom xam-xam bu mel ni imam Ghazali aw Suyuti, wala borom xam-xam bu mel ni imam Suyuti nga xam ne daan gis yonent bi, aw Abdul Halim al Mahmoud aw al Buuti. Loo nekk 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 borom xam-xam, doonal Ghazali, doonal Suyuti, doonal Buuti, doonal Abdul Halim Mahmoud, xamoo dara. Lu may nga bokk ci ñoom di xaste, ñoom ñooy borom xam-xam pour ñoom. Innahum naka ñoom muttafiquuna dañoo dëppwaale i'tiqaadi ci pas-pas aljaazim bi aji dogu bi anna aljannata ne aljana uzlifat jegeen lañ ko lahum ñee leen wax doo moom dong. Ñoom ñooy kuréel gi nga xam ne jàpp nañ ne aljana pour ñoom kese la. Islaafan ak jegeel xeyra baidin bu soriwut. Jàpp nañ ne Yàlla daf leen a jegeel aljana, mu ngi nii seen kër gi léegi, soriwul leen, bu ñuy dee di dugg aljana. Wa in ataw di la dikkee nañ allah Yàlla bi qulubin ci xol xeyri salimatin boo xam ne muccul. Jàpp nañ ne même bu ñu wuyoo Yàlla ci xol boo xam ne muccul sax ci noonoo nit ñi ak ñaaw njort ak teqale diggante jullit ñi, pour ñoom daal ñoo dugg aljana. Wa anna al jahima jàpp nañ ne safara suira taal nañ ko li xeyrihim ñeel ku dul ñoom min al muminina si jullit ñi alqaanitiin ñëwee jaamu lillaahi ñeel Yàlla. Wa annaha naka safara daiman ba faw taqra'u mu ngi jàng hal min mazid, ndax Yàlla mën nga maa yokkal ci jullit ñooñu. Pour ñoom jullit ñee taxaw di jaamu Yàlla ñooy dugg safara. Ñoo doon jaamu Yàlla ba feebar di dem ci jàkk ja, ñu jël seen alal tabax ci jàkk yu rafet, dëkk ci dëkkuwaay yu doy waar. Nee na ñooñu nga xam ne seen yitte yëpp ci liggéey lislaam lañ ko nekk, pour ñoom ñooñu waa safara. Te saa su nekk safara mu ngi laaj ndoll ci ñooñu. Hawlaay qawm yi gaa ñi kawoonu formé nañ li anfusihim ñeel seen bopp majmuatan mbootaay wala boog majmuatan luñ dajale min al ahadis ci ay hadis allati yi nga xam ne xaaliban ci lu ëpp laa taani du firi maa yaqsiduuna la ñuy jublu bihaa ci moom. Fa yusammuunaha ñu tuddee hadis yooyu as sunnata sunna. Ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo dajale ay hadis créé ko, hadis yoo xam ne bokkut ak lañ ci jublu. Dajale ay hadis firi ko seen firim bopp moo xam ne ñoom rek ñoo ko firee noonu. Danañ joxe exemple léegi. Dëppoowut ak Li yonentu bëgg dëppoo sa waxi arab far ñu tuddee xadis yooyu ne lii mooy sunna pour mën a yàq. Gis nga nuñ créé l'islam, solal ko mbubb mu bees, changé sunna, solal ko beneen mbubu ne lii mooy sunna pour seen yàq yi mën a dugg, daam doole ju nekk seen gannaaw. Wa man istaamala, ku jëfandikoo xëy tilkal ahadis yu bokkut ak hadis yooyu al mujaaza yañ préparé, ñu ne la bidaakat la, parce que ñoom hadis yooyu lañ préparé ne mooy diine. Pour ñoom hadis bu wér Albani ko mën a wax wala Ibnu Taymiya wala keneen ak keneen, kooku rek moo mën a wax hadis bu wér parce que moom la Yàlla mën a may xam-xam bu. Keneen bu solo hadis di la xutbu zamaan la wérut, Imaam Suyuti la wérut, lott na rek bu dee keneen wér loo na ko. Ana maandu ci te ne borom xam-xam nit ñi di borom yi xam-xam. Aw wadaa wala nit kooku teg xadis boobu fii amaakina seeni barab almulaima yi dëppoog njub. Su nit jëlee xadis yooyu firee ko nañ ko war a firee, xadis yi nga xam ne nañ ko préparé changer firi ma pour changer l'islam, bu ko nit delloo ci firi mi nga xam ne moo wér, yasruxuuna ñu yuuxu fi wajhi ci kanamam bi mil i afwaayim seen gémmiñ yu fees yi naan haada lii nga wax laysa bi sunnatin du sunna. Soo firee xadis bi firi mu dëppoot ak seen firi mu bon moomu, wala boog nga jël xadis bu bokkut ak lañ préparé ci xadis, dañ naa ne lii du sunna. Nii nag seen bëgg a occupé wu xel nit ñi ne ñoom ñoo jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu arrangé wu seen woote bi ñu dindi ko fële ne wérut. Gëm loo ne nit ñi dañoo jàpp xadis yi wérut. Imaamu Suyuti doon borom xam-xam boo xam ne taalif na junne bayti ci wàllu xadis, defar na téere boo xam ni ay xutbu zamaan ak xawsu yooyu la doon dëggal ci téere boobu, indi xadis yi ci rot, waaye yooyu yëpp zéro ci ñoom wérut. Te buñ jàllal bi ko dem di jàng téere imaamu Suyuti boobu ci wàllu xadis, ñu bëri ci ñoom firi nañ ko, waaye la nga xam ne indi na ko te arrangé wul leen, bokkut ak seen woote bi, pour ñoom loolu moom tus sirku la, bokkaale la wala bidaa la, du sunna. Nii la ñuy def, maanaam lii dafa yomb trop sax, jël say xadisu bopp ne yee wér, ak borom xam-xam bu mu mën a doon fu mu mën a yegg ci xam-xam bu jëlul yi wérut. Dina dafay gisee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisee ak yonent bi imaamu Suyuti mi nga xam ni la ñuy wax ci wàllu xadis moo leen ci raw, moom bokkoon na ci ñu ko doon gis, taalif na téere pour dëggal gis yonent bi. Kuy gis ak yonent bi sax bu la indilee xadis nga ne wérut, waaye Albani mi nga xam ne dafay làmbatu rek moom bu indee xadis mooy lu wér. Xadis bi ni ko Albani firee rek noonu la, ni ko Ibnu Taymiya firee noonu la, dire benn borom xam-xam fireewul ko noonu. Waaye keneen lu borom xam lu xam-xamam rëy rëy bu firee xadis bi nu bokkute ni ko Albani firee wérut. Nii lañ bëgg a naxee xel jullit ñi ba changer l'islam, ba changer l'islam, dégg-déggin l'islam yi ñu jël ko ci seen dégg-dégg bopp ñoom, xadis yu wér yi ñoom ñu tànnal seen bopp yeneen ci neex. Subhanallah, hada buhtaanun azim, ay nar yu kawe la. Wa min mufradaatihim bokk na seen baat al mustarika yi nga xam ñoom ñëpp ko bokk, al mutadaawila bi aji wëndeelu ci seeni làmmañ bi sababin léeg-léegi am lu ko waral, wa bi duunihi léeg-léegi dara du ko waral sax, léeg-léegi am lu xew ñuy wax baat yi, léeg-léegi dara du xew sax ñu wax ko parce que miin nañ ko rek, bëgg nañ ko wax. Seen baat yi ñuy wax bokk na ci al bidaa, lii bidaa la, wal kufru wedd na Yàlla, wa shirk bokkaale la, wa nifaaq naafiq la, wal xuruj min al milla génn na ci diine ji. Loolu mooy seen bokk na seen baat yi ñuy gën di jëfandikoo: bidaa, xéeféer, shirk, bokkaale, naafiq, génn ci diine ji. Kon ñoom ñoo moom lislaam, ñoo moom nit ñi, ku leen neex ñu dugal ci, ku leen neex ñu génn ci. Innahum naka ñoom yu baddiuuna dañuy bidaaloo annaasa nit ñi, aw yu kaffiruuna wala ñu leen xéeféerloo, aw yajaaluuna wala ñu def leen mushrikina ñuy woy bokkaale Yàlla, li mu jaradi kaw niin ci rafleeg nekk gi nekk yaxmiluuna di yéen subhatan kurus, nga téye sa kurus di wér rek ñu ne xéeféer nga. Dañuy indi lay yooyu yëpp ci biir téere bi. Aw yaxliquuna wala ñu wat li xaawum seen sikkiñ, nga wat sa sikkiñ leen la bokkaale kat. Aw yazkuruuna wala ñuy tudd allah Yàlla kasiran lu bëri fi xalaqaatin ci ay géew, aw dawair wala ci ay wër-wër, maanaam ñu wër di tudd Yàlla wala ñu def ay géew di tudd Yàlla, ñu ne leen shirk, bokkaale ngeen, bidaa.
Aw yusalluuna wala ñu julli sax ala nabi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi seexin ci ay tëggin jamilatin yu rafet laa taliqu du Yàlla illaa bi maqaami lu moo ci maqaama yonent al asna bu gën a kawe. Léeg-léeg ñu julli ci yonent bi julli goo xam ne ci yonent rek la Yàlla, ñu ne bidaa. Aw li annahum wala ñoom yuxsinuun dañuy rafetal azanna njort billaahi ci Yàlla wa bi saalihiin ak ñu baax ñi min ibaadi ci jaamu Yàlla yi. Fa ya'taqiduuna ñu fas fii baadihim ci ñenn ñi alwilaayata ak nekk wëlli Yàlla, wa fi baadi salaahi ak ñenn, wa fi baadi ñu fas ñenn ñi ak salaaha baax, fa yaxtarimuuna ñu respecté leen li zaalika ñeel loolu ñu leen bidaa. Rafet njort nga rafet njort ci jaamu Yàlla yi, jàppee nit wëlli Yàlla, jàppee ko ku baax, respecté ko, xormaal ko, ndax loolu nga jàpp ci moom ñu ne lii bidaa la wala shirk nga nekk. Yi ma masala yi ak yeneen ak yeneen dana ko indi ci téere bi incha allah lay ko. Maanaam kenn xamut daal lu mooy ne daf lay wóor ne am na ñu bëgg a changer l'islam, wane ne beneen couleur mooy l'islam, leneen mooy l'islam lu bokkut ak l'islam. Am na ñu bëgg a teqale jullit ñi, néewal leen doole, ngemm kuréel nag dugal leen ci biir jullit ñi pour yàqee ko l'islam. Wa qad yasilu léeg-léeg mu yegg tasarrufu baadihim jégg dayoog ñenn ci ñoom ila takfiri Muslim dem ci xéeféerloo jullit li andoo ndax moom yaqunutu day xunuut fi saaniyati suba si ñaareel rakk suba wa fi saalisati maghrib wala si ñetteel rakk si timis. Am na ñu dem ba jégg dayoo buñ la gisee suba julli suba ñaareel rakk ba nga def ci xunuut ñee la xéeféer nga, julli timis ñetteel rakk ba boo si defee xunuut ñee la xéeféer nga. Aw li andoo wala ngir na jullit bi yaqru day jàng sootu ixlaas saaru ixlaas wal muawwizatayn ak ñaari musluwaay mooy falax ak naasi Isra salawaatil xamsi ci mujj ak julli juróomi. Boo jullee julli juróom ba pare jàng ixlaas ak falax ak naas sax ñu ne am na ñu ne xéeféer nga. Wa kilal amrayni te bum ci ñaar yi sunnatun sunna la saabitatun bu sax, te la ñuy xéeféer loolu nit ñi lépp dafay dellu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw li asiyaa wala ay ngir mbir uxra yeneen minal fadaayil ci ay ngëneel wan nawaafil ak ay naafila allati yi nga xam ne yutaqarrabu dana jegeñ lu bihaa ci moom al mutaqarribuuna way jegeñ lu ilaa rabbihim jëm seen borom al mawla bu màgg bi al aziz bu not bi. Léeg-léegi nit def benn naafila wala am ngëneel du sax farata ngir jegeñ loo ci boromam tamu sax ci sunna ñu ne ko xéeféer wala bidaa. Dina indi yi nga xam ni ñu ngi koy critique yi ci bëri wane ne laa yafqahuuna gaa yi dégguñ, te ñoom sax xam nañu dégguñ, bal est-ce que xamuñ ne lii pour tasaare jullit ñi moom moo tax la ñu nekk ci. Xanaa ñu suuf ñi ñoo waaye ñu mag ñi moom sol li ñuy jot danañ xam li xew. Haawulaa al mukaffiruuna xéeféerloo kat yi alladina yi nga xam ne laa yafqahuuna dégguñ yuxawwiluuna danañ may li anfusihim ñeel seen bopp xaqa tawil ayaati xaqu taawil aay yi wal ahadis ak xadis yi allati yi nga xam ne yuriduuna danañ bëgg an tuayida mu dëgëral lahum ñeel leen nazaatun ab bëgg-bëgg muayyanatun buñ ràññale, nazaatan ab bëgg-bëgg muayyanatan buñ ràññale, wa yaxjuruuna ñuy xañ ala gayrihim ci ku dul ñoom min ulamaa ci borom xam-xam yi dina xem na ni Baay Ñas xaqa tawili xaqi firi taawil annazihi gu set. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom aaya alquran bu ñëwee ñoom am nañ droit taawil ko ñoom nañ ko déggee, xadis bu ñëwee am nañ droit taawil ko taawil boo xam ne dana dëppoog seeni gëm-gëm. Waaye keneen ku dul ñoom di la xutbu zaman Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ardaahu la, wala Sëriñ Tuuba la, wala Alaaji Malik la, wala boog imam Suyuti la, wala imam Ghazali la, wala kum mën a doon keneen ku dul ñoom moom amul droit taawil, ñoom rek ñoo am droit taawil xadis wala aaya alquran. Parce que buñ mayee ñeneen ñi ñu bokk ci lislaam ñi nit ñi war a déglu seen xalaat rek seen mission du jàll. Moo tax li ñu njëkk def mooy fàtt bunt yooyu, fàtt bunt yooyu. Wa yublaqu danañ jottali suul adab ñaaw ak teggin ma rasulullah nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam bihim seen sabab. Ci ñoom lay nit ñi di ñàkkee teggin yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dañ lay gëmloo ne la ku simple la, nit la comme ñëpp, citoyen simple la moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ lay gëmloo ba nga mujj ñàkkee ko teggin te doo ko yëg. Wa faqdul amaana danañ jottali ñàkk kóolute al almee gi ju xam-xam, wala boobu wa faqadu ñàkk nañ Al amaanata kóolute al ilmiya gi gëju xam-xam, ila an yaxuzu bañ jël xadisan waaxidan benn xadis, yataxaddasu buy waxtaan an masalatayni ci ñaari masala, ihdaahuma benn masala bi laa taajibuhum xéemul leen, neexul leen, fa yabturuunahu ñu dagg xadis bi, wa yaxuzuuna ñu jël bi ahadil juzayni benn ci ñaari xaaj yi al munaasir baa ji dimbale lahum ñeel leen, summa yufassiruuna ñu firi ko tafsiran ak firi gariban bu tumuranke boo xam ne laa taqbalu du ko nangu alluxatu luxa arabia, te yonentu ci arab la doon wax, wala yaarifu te xamul ko asalafu benn mag asaale bu baax, te ñoom nee nañ mag ñu baax ñi ñu rey. Nee na bokk nañ ci yëf lu bon lañ nekkee ak tappale lañ nekkee mooy ñàkk kóolute ci xam-xam. Léegi-léegi dañuy fekk benn xadis boo xam ne ci ñaari masala lay wax, benn masala bi moom neexul leen parce que dëppwut ak seen woote, ñu dagg ko sànni fële. Benn masala mi nga xam ni nag mën nañ ko firee firi mu bon mu leen neex, ñu firee ko firi moo xam ni langue arabe nanguwut ku firee baat bi noonu, te yonent ci arab la doon wax. Doo fekk benn dictionnaire buy nangu baat boobu ñu firee ko noonu. Mag ñu baax ñi kenn mësu koo firee noonu, ñoom ñu ñëw firi ko seen bopp firi moom ngir ñàkk kóolute ci wàllu xam-xam. Loolu lañ koy def. Mais jox ma ci exemple, mu ne xus jëlal masalan ci misaal xawloo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi maa rawaaw ci hadis boo xam ne nettal na ko al imam Muslim, imam Muslim rahimahullah, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis yi mënuñ koo jam, Muslim andi na ko. Comme que mënuñoo jam xadis bi nag, li ñuy def mooy dagg benn bi, benn partie bi rek la ñuy firi, firi moo xam ni firi mu dëppoo ak dara ci lislaam. Mooy man sanna ku sos fi lislaami ci lislaam sunnatan yoon xasanatan bu rafet, fa lahu ñeel na ko ajruha tiyaabaay yoon woowu, wa ajru man amila ak tiyaabaay ku jëfee bihaa ci yoon woowu, min baadi gannaaw ga, min gayri an yanqusa ci lu mu wàññi min ujurim seen tiyaaba ñoom ñu topp yoon woowu shay'un dara. Yonent daf ne ku sos ci lislaam sunna su rafet, maanaam yoon wu rafet ku ko sos ci lislaam, da nga am tiyaabaab loolu nga sos, am tiyaabaab képp ku la ci topp, te ñoom seen tiyaaba dara du ci wàññeeku. Loolu la Malik dégg, moo tax moom mu créé ngir mi nga xam ni moom moo ko sos, parce que ni mu koy tëralee ay charte ak yooyu ak xawaayidu ngiram rek ni ngiram di tëree tëddee, yooyu yëpp yonentu nekkul ci woon, saxaaba yi nekkuñ ci woon. Waaye nag wutee wut ak lislaam, kon luñ sos la, mais am na delluwaay ci alquran ak ci sunna. Dina delluwaay yooyu sax léegi-léegi kenn wute ci moom ne ko nii nga ko déggee, man déggee mu ko noonu, nii laa ko déggee, te teewul ñoom ñoom ñu respectante. Xadis bi moom la ñooñu jëfandikoo. Waaye yonentu waxaat wa man sanna ku sos fi islam ci islam sunnatan ab yoon sayyi'atan bu ñaaw, ku rëdd ci lislaam sos ci yoon wu ñaaw, kaana nekk na alay di ko war wisruha bàkkaaru yoon woowu, wa wisru man amila ak bàkkaaru ka jëfee bihaa ci yoon woowu min baadi ci gannaawam, min xeyri an yanqusa ci lu muy wàññi min awzaarim seen bàkkaar shay'un dara. Ku sos lu ñaaw ci lislaam, tëb tëb dugal ci lislaam yoon wu ci bokkut, comme yoonu wahabi yi bii nga xam ne yàq ko tax a jóg ak yu mel ni ñoom, sos ko askane ko lislaam, sos ko ci biir lislaam, fekk yaa ko sos askane ko lislaam, yow da nga am bàkkaarab ku sos lu bon loolu, da nga am bàkkaarab ka la ci topp ba bis penc, te ñoom seen bàkkaar dara du ci wàññeeku. Léegi xam hadis bi leer na, hadis bi moom boo ci déggee daf lay dàqal mboolem ñuy wax naan ne lépp luñ sos gannaaw yonent bi bidaa bu bon la, dañ koy dàq, déedéet. Te Omar fekk nañu ñuy naafila weeru koor si santaaneem sax mooy leen ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bi baax na. Xanaa Omar dafa déggul arab, kon bidaa bi yëpp bon. Hadis bi dafa wane ne luñ sos ci lislaam te muy lu baax am delluwaay comme nu ko ñoom Maalik ak Shaafi defee seeni xawaayit yiñ tëral seeni ngir, lu ci bëri doo ko fekk ci benn xadis mu waxee ko noonu. Parfois sax ñu am seen dégg-dégg ba indi ko, keneen wuteeg ñoom moo andi ngir yu bëri yi. Dëgg la luñ sos la, parce que ci ngiram jamono yonent bi mazhab Maalik amutoon ak yeneen ak yeneen ci biir mazhab bi, waaye nag delluwaayam ci alquran ak sunna la, parce que mën nañ ko cee lay. Kon ñoom am nañ tiyaabab ku sos lu rafet, Ak tiyaabam yeneen ci topp ba bis penc. Loolu la Ousmane ibn Affan déggoon ba tax moom mu sañ a sos noddu ci julli ajjuma. Noddu jaamu Yàlla la, yonent bi rek ko war a santaane xanaa, mais Ousmane xam na ne situation laaj nañu créé benn noddu ci ajjuma. Noddu bi ñuy njëkk noddu ci ajjuma, Ousmane a ko créé. Loolu lu sos la ci lislaam, mais am na tiyaaba ko ci topp ba bis penc. Yooyu danañ ci ñëw. Léegi nag xoolal ñoom xadis bi ni ñu ko firee, parce que arrangé wul leen, arrangé wul leen, parce que ñoom li ñu bëgg wax mooy lépp lu ñëw gannaaw yonent nga xam ne mën nañu wax ne lislaam ci loolu la taxawee. Bu dee wàllu xam-xam sax, gannaaw maas gu mag bañ demee ci la borom xam-xam yi ballaloo ay yoo xam ni mooy xaar xam-xami lislaam. Wàllu ruux noonu, ñi ñëw gannaaw ga liñ liggéey ci lislaam lu bëri la. Xam nañ ne nag ñii war nañ leen a dégager, bàyyi mbir mi ci cosaan la, te cosaan la ñooñu amuñoon jot pour yenn yi, wala boog seen ruuxu tilimatoon sax bañ soxla yenn yi. Ñu bëgg nag ñoom xam nañ ne tey ruux yi tilim na, nit ñi am nañ jot pour génn yenn dégg-dégg nii. Su ko defee ñu bëgg jël yooyu yëpp tasaare ko ne bu doon dëgg saxaaba yi jiitu ci, yonent bi jiitu ci, te fekk jamono yooyu ak jamono ji bokkul. Yonent bu doon dund ci jamono ji def loolu, ndax mbir danañ ko atte, waaye sabab bi tax ñu war koo jëfandikoo xewutoon ci jamono boobu. Bu sabab ba xewee nag, sa borom xam-xam yi dañuy xam ne bu doon tey yonent mu ngi dund, lii xew lii lay def, ñoom ñu def loolu. Bu ko defee kuréel gii nag xam nañ ne lii moo tee lislaam, ñu bëgg a dindi loolu ci diine ji, gëm loolu ne la saxaaba ba doon def ak la yonent doon def, xemal foofu rek, bu ci yokk dara, bu ci wàññi dara, ngir tasaare lislaam. Tey ci misaal, bu Yàlla santaane woon tey ne ku njaalo nañ ko rey, njaalo xamul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la njaalo xam, nooy def? Da ngay rey. Pourtant doo wax ne yonent musul rey kenn, kon waruñoo rey kenn, parce que sabab bi taxoon ñu war a rey amutoon ci jamono yonent bi, jamono bii la am. Yenn acte yi it sabab bi tax ñu waroon koo ballu, saxaaba yi seen jamono taluñu woon loolu, ñu ngi woon ci guerre yi, ñu ngi woon ci jihaad yi. Kon génne xam-xam yi, génne masala yi, war a ne lii mooy charte yi, lii mooy nangam, ñoom taluñ ko woon, moo tax waxuñ ci woon. Waaye gannaaw ga borom xam-xam yi yegg nañ ko. Omar ibn Abdul Aziz loolu la comprendre, moo tax mu ne saa yu kàccoor bu bees génnee, génne leen atte yu bees yu dëppoog jamono jooju, ndax bu yonentu ñëwoon loolu lay def pour fekk kàccoor boobu. Ndax lislaam li ko tax a jug mooy njub tasaaroo, mbon yàqu. Saa yu génnee mbon gu bees rek, war nañoo génne njub goo xam ne ni gu bees la, ñu sos ko mu mën a fatt mbon googu. Waaye noonu lislaam yi xam nañ loolu, moo tax ñii ñëpp dañ leen a bëgg a bonloo, wala ne liñ nekk bidaa la, wuti naag lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, pour que bu leen leen topp, pour ngeen delloo seen xel ci xel mu dof, xel mu way, xel mu tëju, moo xam ne ni mazahib yi bu yàggee mu dañ fi, borom xam-xam yi ruux yi lañ tëral pour yaree ko ruux bu yàggee mu dañ fi, borom xam-xam mustalax hadis tamit bu waaye fa lañ jëm rek, bu yàggee lañ tëral mu dañ fi, usul dañ fi, ñu ne nañ dellu ci cosaan, te cosaan jamono jooju ak jamono ji bokkul, ñoo bon. Xam yeneen seen moo wax li ma waxam déet. Te jur da nga fekk laan léegi fii kutubim seen téere al faqratu ula, paas bu njëkk bi, seen téere yi paas bu njëkk bi nga fay fekk mooy man sanna ku sos, sa ñoom firéewuñ ko sos boobu sax, sanna rëdd na, sos na, loolu léegi lay firi. Man sanna ku sos fi lislaam, ci lislaam, sunnatan ab yoon, xasanatan bu rafet, boobu rek lañ jël. Parce que bu ñu yeggalee hadis bi ci ñoom nañ ko bëgg a firee, dañuy génn ci diine ji. Allati xaaj ba nga xam ne tumakkinum dana leen jàppani min an yufassiru, pour ñu firee, dana leen may, tumakkinum dana leen may min an yufassiru, pour ñu firee kalimatu sanna, baatu sanna bi ahyaa ci dekkil na. Ñoom liñ bëgg a wax ñu ne hadis bi li mu bëgg wax, ku fekk ci lislaam la fa nekkoon nit ñi jëfeetuñ ko, comme par exemple sunna soo xam ne sunna yonentu la, mu dem ba jamono nit ñi jëfeetuñ ko, yow nga dekkil ko, yaa am tiyaab boobu, waaye waxuñ la ku sos. Maalik de yi mu indi rek du ko, yooyu moom du dekkil, luñ sos la. Mazhab Maalik mosul am bañ koy dekkilaat, ba Maalik ñëwee la door am pour ñu firee ko dekkil. Léegi nag danger bi nekk ci paasu ñaareel mooy bu ñu waxee ne lislaam dafa am lu rafet loo xam ne ku ko dekkil yaa ngi ci njub, su boobaa dafay mel ni lislaam dafa am sunna su ñaaw soo xam ne yonentu moo ko doon def, waaye lu ñaaw la.
Léegi ku dekkil lu ñaaw loolu yonent doon def nag am bàkkaar, loolu xam nga ku ko wax dee bi. Léegi bu dee sanna dekkil na lay firi, xaaj bu njëkk bi lañ mën a firi mooy ku fekk lu rafet lu fi nekkoon ñi ko doon def gannaaw ko defatuñ ko nga dekkil ko da ngay am tiyaaba, loolu mën nga ko firi. Waaye mënoo wax ku fekk sunna su ñaaw, parce que sunna su ñaaw amul, lu ñaaw duñ ko tuddee sunna, lu ñaaw ci islam luñ tere la, kenn du ko tuddee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful lu ñaaw, mosul wax lu ñaaw, mosul ñu def ci kanamam lu ñaaw mu nangu ko. Yonent bi lu mu mos a def rek lu baax la, lu ñaaw da koy tere, waaye yonent deful lu ñaaw, mosul wax lu ñaaw, mosul def ci kanamam lu ñaaw mu nangu ko, te loolu moom mooy sunna. Léegi nag su boobaa doo mën a wax ne ku fekk sunna su ñaaw soo xam ne ni dañ ko doon def defatuñ ko nga dekkil ko. Moo tax xam nañ ne mënuñoo firi saas boobu, wala buñ koy firi di xéeféer ñeent ci bu njëkk ba dagg bu ñaareel ba. Mu léegi yonent li mu bëgg wax mooy ku dekkil ci lislaam, dégg nga, ku dekkil ci lislaam lu fi nekkoon te defeetuñ ko nga dekkil ko, su boobaa da ngay am tiyaaba ga ak tiyaaba ku ko def gannaaw ga ba bis penc ku la ci topp. Waaw, léegi ñee leen léegi yeggal leen xadis bi ñu taxaw wax leen ne ku dekkil ci lislaam sunna bu ñaaw, kon sunna bu ñaaw xam na yonent da daan def lu ñaaw wala mu ko doon wax wala ñu def ko ci kanamam mu nangu ko, te ku mu wax di xéeféer ñu dagg ko. Lii ma leen woon seen ñàkk kóolute ci wàllu xam-xam. Xadis bi bañ dëppoo ak seen woote rek, ndax xam nga ne day war ne lépp loo xam ne wuutee wut ak njàngaleem lislaam te muy lu rafet ku ko sos ci diine ji dañ la koy nangul. Ñoom ñu bëgg a dàq loolu tax ñu jël baatu sanna sunnaal na firee ko ahyaa dekkil na, te baat bi doo dem ci benn dictionnaire arabe ba mu firi dekkil na. Sanna du firi dekkil na ba mukk, yonentu arab la leen wax. Lu tax ñu jël baat boo xam ne ni baatu arab la di ko firee noo xam ne luxatul arabiyya langue arab nanguwu ko, jël xadis bi firee ko noo xam ne ni duñ mën a mottali xadis bi. Benn firi nga mën a firi xadis bi mu mucc mooy ku sos ci lislaam lu rafet loo xam ne yaa ko sos sa bopp waaye rafet na wute wut ak jàngaleem lislaam, da ngay am tiyaaba ak tiyaaba ko la ci topp. Comme groupe WhatsApp yi ñuy sos nii di ci jàngale xam-xam, loolu ñu ñoo ko sos. Nodd gi Ousmane sos moo ko sos, ak yeneen yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw ci darsu bi insha allahu rabbi, moom dina ko firi. Su boobaa nga mën a wax ne ku sos ci lislaam lu ñaaw loo xam ne yaa ko sosal sa bopp, comme kuréelu bon yi da nga am bakkaar ak bakkaar ne la ci topp bi laay mujj. Noonu nga mën a firee xadis bi mu jeex. Waaye boo ko firee ku dekkil lu fi nekkoon, da nga naan kon njubu fi nekkoon yonent doon ko def wala mu ko doon wax wala ñu ko doon def ci kanam mu nangu ko, ak réer goo xam ne ñoom it daan nañ ko def wala ñu ko doon wax. Léegi nag njub googu bu demee ba dee nit ñi defeetuñ ko, nga dekkil ko, dekkil nga sunna bu rafet. Waaye lu bon lañ laan defit bu demee ba dee kenn defetul ko nga dekkil ko, dekkil nga sunna bu ñaaw. Su boobaa noonu ngay firee ta waliyaasu billaahi, loolu kenn du ko wax, ku ko wax dee. Moo tax mu ne su ma yar mun a topp ñu sànni alfaqrata thaniya, paasu ñaareel ba orda haayita ca côté miir ba. Ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw dañ koy sànni fële parce que mënuñ koo firi, parce que buñ ko firee ahyaa rek ku dekkil rek wax musiba. Laa na tafsira sanna, ndax finnaal, ndax firee sanna sunnaal la hunaaka ci xaaj bu mujj bi bi ahyaa ci dekkil na yu addi day eggale xatman ci lu war ilaa kufrin bu waax jëm ci xéeféer bu leer nañ. Suñ ko firee ku dekkil ci lislaam sunna su ñaaw rek, kon yonentu sallallahu alayhi wasallam am na sunna soo xam ni lu bon la, te loolu ku ko wax di xéeféer. Moo tax mënuñ koo firi. Gis nga ni ñuy daggee xadis yi, lépp lu dëppoog seen xoote ñu jël ko, lu dëppoowut ak seen woote ñu sànni ko. Lii lépp pexe la boo xam ne noonu lislaam yi ñoo nekk ci gannaaw, xam ne borom xam-xam yii li dëppoog seen jamono noonu lañ sukkandikoo ci lislaam tëral ko, comme ni mu qiyaas amee ak yeneen ak yeneen. Te dépp yonent bi ba léegi borom xam-xam yi noonu lañ leen doxee. Léegi nañ leen gëmloo ne lépp loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi rek bidaa la, du lu baax. Nañ leen ko gëmloo pour lislaam mën a fay, ndax li tee lislaam lépp mën nañoo wax ne gannaaw gi ci jamono yonent bi ak saxaaba yi ci la ñëw. Muy mazahib yi ñuy sukkandiku, muy ni ñuy xoolee xadiis, muy xam-xam ak usul, firi alquran yi ci bëri am na yoo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ba ci ni ñuy yaree nit ñi seen bakkan ak seen ruuxu delluwaat seen borom. Bi lépp amoon na, waaye kayfiya bi liñ koy defee li ëpp ci gannaaw yonent bi nañ leen gëmloo ne loolu lépp bidaa la pour ñu mën a damm laaful islam. Léegi xadis bu ñu arrangé bu leen dëgëral ñoom rek ñu fexe ko changé film yi, tasaare ko ci internet bi, ci YouTube bi, ci téere yi, ba suñ téere yi njëkk seen xel yi ñu yaakaar ne loolu rek mooy dëgg. Moo tax ñoom paas bi la ñuy firi, su boobaa duñu mën a firi xadis bi. Mu ne walaf naa nekkul nadri di xam fi ay mu'jamin luxawiin ci benn dictionnaire arab buy jàngale luxa najidu ñu fay fekk xada tafsir bi rek firi alxarib bu tumurank al jaayir bu jeng bi. Firi bu jeng mi sam na nga firee ko dekkil na, nee na gisuñ ko, xamuñ ko ci benn dictionnaire. Sam na gisuñ benn dictionnaire bu koy firee dekkil na. Lu tax ñoom ñu firee ko noonu te yonent doon wax ci arab? Lu tax ñu firee ko noonu te yonent doon ko wax ci arab? Nii la ñuy def, dagg xadis yi firee ko ñu leen neex, nu wuteeg ñoom rek. Yi xadis bi dafa dal seen kaw waaye du lay pour ñoom. Xadis bi dafa wax ne li ngeen wax ne luñ sos gannaaw ga lu bon la rek, yonentu dàq na ko, ndax wax na leen ku sos ci lislaam lu rafet da nga am tiyaaba. Li nga sos kay am na lay, am na wéeduwaay wala amul wéeduwaay, loolu rek am solo. Waaye luñ sos yàqu na, su boobaa léppay yàqu. École yi sax dañ koy tas, ndax yonent bi amoon na xaalis kat, mënoon naa tabax école sax, waaye tabaxutoon benn école. Ku tee kurus nga ne ko bidaa la, dem tabaxe école xam ni diplôme di jàng, nga ne sa école bi xaw ma moyen la xaw ma, te kurus moom du moyen. Xamante nañ jàng xam-xam ma ne la jaamu Yàlla la, kon nañ ko jaamu, nañ dellu ci jàkka yi, ci jàkka yi te xotti diplôme yi. Diplôme yi sax tooñ daf fee nekk, parce que diplôme yi mën naa tax ñuy ku am diplôme bi ñu jox ko liggéey bi, ku ko ëpp xam-xam fuuf amul diplôme boobu mënul am liggéey boobu ndax ñàkk diplôme bi. Kon nañ delloo nattuwaay bi ci xam-xam, comme nu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax al ilmu huwa imam, xam-xam mooy njiit, waaye tey diplôme mooy njiit. Loolu lépp ngeen mën koo nangu nekk ci ne rafet na ba pare ne lépp luñ sos lu ñaaw la, du dëgg, du dëgg. Loolu jaamu Yàlla la, kenn mënu koo génne ci jaamu Yàlla. Mën a xéeféerloo nit, mën koo bidaaloo parce que yor na kurus, mën a tabax sa école, nit ñi di la fay sax, ngay jël xaalisu nit ñi naan da ngay jéem a jàngale, jël ay diplôme defee ko noo xam ne ni yonentu xamul ko, saxaaba yi xamul ko, mag ñu baax ñi sax kenn xamul ko ci. Foo toll di ndamoo diplôme boobu, maa am doctorat, maa am nangam, te mën naa am ñu nekk ci école ibtidaay yi sax ñoo la raw, nga mën a am ndomba tànk yoo xam ne ñooñu amuñ ko te ñoo la raw ci xam-xam, nga ne loolu mooy lu rafet, te luñ sos lu nekk lu ñaaw la. Ay waay sàmma ndaw. Fa haulaay uqalaa, ndax fa haulaay ndax gaa ñi uqalaa ñu am xel lañ? Laa yafqahuuna, dégguñ. Waaye yadrukuuna, ndax jot nañ xaqiqata diin, dëgg-dëgg diin, dëgg-dëgg diine ji ndax xam nañ ko, maxzaahu ak lan mooy jubluwaay diine ndax xam nañ ko. Suñ xamoon lan mooy jubluwaay diine danañ xam ne jamono ju nekk la dëppoog jamono jooju naka waa jamono jooju def pour aar l'islam bi seyri zamani kasir. Ay yafhamuuna, ndax dégg nañ kayfa yajibu, nan la waree an yakuna mu nekk al muslimuuna jullit ñi fi hadal kawni ci bi leen nekk almali yi gaaju fees bil harji ji fitna wal marji ak yàq-yàq al uqadi gi ko ju pas-pas. Jamono ji nga xam ne ay fitna yu yàq pas-pas mu ngi fi, ay yàqu-yàqu yu yàq pas-pas nit ñi mu ngi fi, fees ak ay xay, ndax ñoom xam nañ nan la jullit ñi war a taxawee pour fatt bën bën yooyu. Déedéet, suñ ko xamoon duñ wax nit ñi ne lépp loo xam ne yonentu defut koon wala saxaaba yi defuñ koon rek bidaa la. Waaye Omar ibn Abdul Aziz xam na moom, moo tax mu ne di leen génne ay atte yu bees comme ni ñu génnee kàccoor yu bees. Loolu luñ sos la, lu bees la wax, lu bees la wax. Bu bi xarbil daruus, naqam nañ guerre ab daruus ba aji tat bayna xayri diggante xiw alladi bi nga xam ne yamtali'u dana ko fees al islaamu lislaam, wa charru ak xay alladi gi nga xam ne yatajassadu dana jëmmoo fil kufri ci yéeféer. Ndax ñi xam nañ xiw bi nga xam ne nii lislaam mu ngi ko feesee dell ak xay bi nga xam ne nii moo nekk ci xéeféer, xeex bi ñuy xeex, ndax xam nañ loolu?
Buñ ko xamoon duñ xool li nga xam ne mooy fatt xayu xéeféer boobu, ñu ne nañ ko dindi ci lislaam, bokkut ci pour xayu xéeféer yi mën a dugg. Subhanallah, li pexe la moo xam ni bis bu jàllee lislaam danañ ko buddi ci ay renam, danañ ko buddi ci ay renam, ngeen yëg ko ngeen ñàkk ko yëg, parce que du dara lu mooy xool ñi nga xam ne ñooy soldaaru lislaam, maas bi nga xam ne Yàlla jagleel na leen ne leen ñu wëttu lislaam wëttu gu am doole, muy ci xam-xam ak lépp, ci ruuxam, ci lépp. Jamono jañ dajeeg di jamono ju bon, ñu indi att yu dëppoog jamono jooju te dara wute wute njàngaleem yeneen ci mi pour garder l'islam. Ñooñu lañ leen bëgg bon loo, bidaaloo leen. Bu ko defee ne leen dellu leen lu saxaaba bi def bu leen ko def, lu defu bu leen ko def. Su boobaa du amati mazhab boo jàpp, ndax ñoom jàpp ñoom ci benn mazhab. Ay sartaak nangam ak yooyu da nga koy dindi sànni fële, ndax ñoom tëral ñoom yooyu. Doo jàngati benn téere, nekku ñoom foofu di taalif ay téere di sharha, doo dugg ci école, doo defati dara, doo jàngati mustalah hadis ci qawaid yi, ngay xool rek koo nangu baax na, koo nanguwul nga bàyyi, parce que ñoom saxaaba yi noonu lañ doon def, wala sax daawuñ def loolu sax far. Waaw, jamono yonent ku wax hadis rek lañ lay nangul, nga delluwaat foofu. Loolu mooy may leen xéeféer mu dugg, may leen yàq mu dugg. Loolu lay firi bu fekkee seetlu ngeen ko baax. Maada taqulu, ana lan ngay wax yow waa ji nga xam ne yaay bi daaloon ñu baax ñii fii muslimina, ci jullit ñi nga xam ne taalufuhum, nan ngay wax ci seeni xaritoo wa adaa la ak noonu Yàlla yi wa rasul ak yonentum, wa tixaasihim ak jàpp gi ñu jàpp noonu Yàlla ak yonent bi awliya ak ay xarit, axlaa moo gën a looy wax ci jullit ñoo xam ne taalufuhum seen ak xaritoo wa adaa Allahi wa rasuli ak noonu Yàlla ak yonent bi, wa tixaasum ak jàpp gi ñu jàpp noonu yooyu awliya ak ay xarit, axlaa moo gën a neex àndoom fa ñoom min xasali ci lem. Lan ngay wax ci ñoo xam ne dem fekk noonu Yàlla ak yonentum ñu xaritoog ñoom? Lii bu mu koy wax yàgg na, mais tey ñëpp dëggal nañ ko ci Saoud gi. Lan ngay wax ci jullit ñi nga xam ne dem xaritoog xéeféer yi, méngoog ñoom moo leen gën a neex lekk lem? Looy wax ci ñooñu? Xaritoo googu du mu wax ne moom la de, waaye lu bëri ci biir. Gis nga plan yi ñu teg ñoom du plan lu mooy ñu baax ñi garde l'islam, soldaar yi nañ leen éliminer, nañ leen saboter. Loolu mooy pexem ku bon toujours, nañ leen ëpp coow, nañ may doole ñu ñuy liggéeyalu bañ mën a récupérer xale yi, dugal leen ci lu ñu neex ñun, pas lu neex Yàlla. Te loolu pour ñu def ko foofu ñu saboter seeni ponkale ñuy roy, il faut ñu saboter seen diine ji nga xam ni moom la ñuy défendre. Sabab yi ñu koy défendre, charte yi ñu tëral yooyu nga xam ne ni fekk këttuñ ko duñ mën a def luñ bëgg, nañ war ne bidaa la. Te am nañ moyen bu baax, moo dañ leen wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu toppaloo, lépp luñ defutoon jamono rek loolu bidaa la. Su ko defee ñu mën a rey lépp, ndax li défendre diine ji tey gannaaw gi lépp gannaaw yonent bi la mën ngay wax, ndax jamono yi bokkuñ. Léegi ñu bëgg fee dindi loolu lépp. Subhanallah. Mu ne inna naa nako ñun laa naqul lu ñuy wax abadan ba faw ne innahum ñooñu di xaritoo xéeféer yi kufaaru ay xéeféer la, ñun lu ñu wax loolu. Laa ne naa ndax ñun laa nu kafiru duñu xéeféerloo ahadan kenn min ahli laa ilaha illallah ci ñooñ laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah insha Allah. Kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah duñ ko xéeféerloo. Ñoom nag dañuy fekk nga dàq wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci laa ilaha illallah yu bëri yooyu ci leen lay xéeféerloo far. Ba pare sax dañu dem ba ñemee xare ak yow, xeex ak yow pour rey la. Te ñu rey nit kuy wax laa ilaha illallah yonentu mer, mais pourquoi ñu koy rey te mu ngi wax laa ilaha illallah? Ñu ngi def ak laa ilaha illallah ëllëg. Ñun duñu wax kenn kuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne yéeféer la, wa in sariqa dina sàcc na, wa in zana dina njaalu na, wa in shariba dina naan na sàngara. Wa in saraqa bu sàccee wala mu njaalo wala mu naan sàngara duñ ko wax ne ko yéeféer la. Wa in jahila dina réer na, aw lam yafqah wala déggul sax, fa maada alayna lan moo ñu war idan kon qul naa dañuy wax ne innahum nako ñoom Laa yafqahuuna dégguñ. Buñ réeree dégguñ dara, dañ naan laa yafqahuuna dégguñ, waaye duñ leen wax xéeféer lañ. Waaye nag jot na jullit ñi yeewu xam fan lañu teg seen tànk. Ante yow maa ngi yaa ngi ànd ak man alaan léegi fii kaw nim ci nekk ñu nekk yajhaluuna di réere kasiran lu bëri mimmaa yunkiruuna ci lu ñu weddi aw yubaddiuuna wala ñu koy bidaaloo nit ñi. Afallaahu yàlla na Yàlla jéggal annaas ñun wa anhum ak ñoom. Wa satuwaafiquni da nga dëppoog man aktar lu ëpp insha allahu ñoom som na Yàlla taala kawe na xindama nun yi jamono ba danañ pare mutaalaata hada al baxsi xool bi le baxsu gëstu. Mu ne yaa ngi ànd ak man ci téere bii nga xam ne ni daf lay won ne ñoom lu bëri ci li ñuy weddi ñàkk xam ci lañ ko teg, lu bëri ci li ñuy bidaaloo nit ñi ñàkk xam ci lañ ko teg. Yàlla ñu Yàlla jégal jégal leen. Te da nga gën a d'accord ak man bu téere bi jeexee ne ñii seen yoon wi benn ci ñàkk xam lañ ko teg wala boog ci bëgg xeex lislaam. Wa tabqa dana def al masalatu masala mi xiin xaa jamono boobu masalata intisaalihim di masal ak seen rocceeku min waxlil jahli jëm ci botaxoob réer wa tasarruf ak jégg dayo wal inxiraaf ak jeng giñ jeng wa taassub ak parparloo alladi gi nga xam ne yatamarraguuna danañ jàllar bi ko fii ci moom. Gannaaw buñ la yeggalee téere bii li ci def mooy rocceeku ci réer googu ak jégg dayoo ci yàq googu ak jeng giñ jeng googu ak parparloo gi nga xam ne ñu ngi ciy jàllar bi ko saa su nekk. Laalum amaana ñoom yarsuduuna njub. Su ma masalatu tat'imi shabab ñu dugg ci masalaam leexal ndaw ñi alladina ñi nga xam ne yu dilluunahum daan nañ leen réeral xataan moo xam dañoo juumoon aw amdan wala ñoo ko tey sax di leen réeral. Li des gannaaw buñ xamee ne ñoom nekkuñ ci njub, li des moo ñuy fexe ñu leexal ndaw ñooñu xoqanal ilmi ay garabi xam-xam wal huda ak njub wal iltizam ak taqoog yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ixtifaazan ngir mën a wëttu li naqaawatil islam ñeel set ak lislaam ba luy baaxut du ci mën a dugg. Gannaaw bu ñu leeralee lii ba nga xam ne ñii ci réer lañ nekkoon, yéen ñi ci nekkoon li des mooy ngeen ñëw bàyyi ndaw ñi ngeen leen réeral, benn ngeen teg ko ci ñàkk xam wala boog yéen a ko tey di leen réeral. Comme que dëgg feeñ na, li war mooy ngeen leexal ndaw ñi ay garabi xam-xam ak njub ak takkoog lislaam ngir mën a wëttu lislaam gu set gi. Wa xirsan ngeen mën a wëttu ala waxdati safil muslimina ci bennoog sàpp jullit ñi. Wa tatbiqan ak ñu mën a pratiquer mën a jëfee li qawli ngir wax Yàlla taala bu kaw bi, ñu mën a jëfandikoo wax Yàlla ji kaw jum naan wa'tasimu na ngeen jàpp bi hablillahi ci buumu Yàlla bi jamian bi mu ngeen boole wala tafarraqu te bu leen tàqalikoo. War nañoo delluwaat ci njàngaleem lislaam, fexe bépp yoon wu koy yàq ñu fatt ko pour mën a delluwaat ci att bi ci buum gi ñu Yàlla wax ne ñu ñëm nañ ci ngëbbuñ tàqale ko. Wa qawlu ak wax Yàlla ji ñu jëfandikoo wax Yàlla ji wa qawli ak wax Yàlla ji mu naan wala tanaaza'u bu leen xëccoo fa tafshalu ngeen échec wa tazhabu mu dem riixukum seen kattan. Amal kayfiyaat waaye nan la ñuy rocceekoo al intisaal rocceeku gi wal irshaad ak jubal ndaw ñi wa tatim ak lexal leen garab yi xam-xam nuñ koy defee fa yi moom mawdu hadal kitaab mooy temu téere bii alladi gi nga xam ne sa yu bayinu dana leeral bi xawlillaahi ci pexem Yàlla taala kawe na kasiran lu bëri mimma laa yafqahuuna ci loo xam ne ñoom dégguñ ko. Téere bi li ko tax a jub mooy fexe leeral leen lépp loo xam ne nii lu bëri ci li nga xam ni wahabi yi ñu ngi koy wax wala ñu di ko def te ñàkk a dégg ci lañ ko teg, mu leeral la loolu ci xam-xam ba ñoom ñu mën a rocceeku ci yenn seen yoon wu bon woowu jéem a jubal ndaw ñi. Mu ne tan biu li ab yeeta la ida tafaqa bu dëppoo annaka ne yow ayyuhal qaari yow miy jàng raayta gis nga mi man ci nga xam ne yantasibuuna dañu askanu ila tilkal firqati jëm ci boobule kuréel al mutaaddidatu bi aji liimu al asma ci tur uqalaa boo leen gisee ñu xelu multazimina ñu taxoog njub laa yukaffiruun duñu xéeféerloo al muslimoona jullit ñi li ixtilaafaati ñeel wutee fariyati ñi ko ju bànqaas. Faqul waxal lahum ñeel leen innahum naka ñoom mustasnuuna ñuy setti lañ min ay sumulin ci bépp matale yafhamuuna boo xam ne dañ ko dégg min waraayi kalimaat yi sama gannaaw baat yi. Mu ne yow miy jàng téere bi soo gisee koo xam ne ni dafa askanu ci wahaabe yi waaye nag ko am xel la, ma nga jàpp lan jàpp waaye xéeféerloowul kenn bidaawaloowul kenn, jàpp na ne lii mooy gis-gisam ci diine waaye keneen it mu ngi ci njub.
Boo gisee ku bokk ci ñoom te mel noonu, xamal ne moom taxul ñuy wax. Mboolem wax ji mu wax jëmale ko ci wahaabi yi rek, nga xam ne ñoom ñëpp ciy dugg, xamal ne kooku nga xam ni moom réerloowul kenn, bidaawloo kenn, bokkut ci. Laa ni ndax man akraw damay sib ak taamima matal illa fil xeyri, lu may ci lu baax. Lu bon moom bëgguma ko matal ni ñoom ñëpp bon, déedéet. Du ñàkk am ci ñoom ñoo xam ni lii mooy seen gis-gis ci diine, waaye bidaalowuñ kenn, réerloowuñ kenn, mënee na ñoom ñëpp. Jàpp nañ ne sax keneen la leen gën a jub, comme ni ko doon mag ñi defee, kooku taxul ñu wax. Xam nga ñun nekk wahabi yi dérangé ñu, bu la neexee bu jàpp tariix, amul benn borom tariix bu ne force da nga war a jàpp sama tariix bi. Mais yéen ci tëral yëpp nag yoon la yoo xam ne nii jamono bi loolu la laaj pour yar bakkanu doomu aadama bi. Soo ko nangoo nga jàpp ci see bakkan yaru, soo ko nangoo nga nekk ci li nga nekk, kenn forcé wul la ci. Kon amul kenn ku bañ ñàkk jàpp tariix. Mais li bon mooy lu bees li ñu bëgg a dugal ci lislaam, yàq mag ñi, mag ñi doon défendre lislaam, yàq seen woote, bidaaroo leen, teqale jullit ñi ngir bëgg a dugal pexem xeebeet ci biir, loolu la du jullit ñi nangu. Wala kulli qaa'idatin ñeel na bépp tënk istisnaaw set, qaayida bu ne nag ñi ci bokkut dañ leen ci génne. Wa faqra la ñuy dëppale allah li maa yuhibbu jëm ci li mu bëgg wa yardaa tam gërëm ko. Amin. In uridu illa islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.